Xamante ne un ami mu ngi ministère de la justice, moom avant ñoo takkal Ismaïla Madior Fall, barki alxuraan karim, léegi laa julli timis, mu ne Ismaïla Madior Fall au niveau du parquet dañoo décider bracelet comme ni mu ko commandé woon, loolu lañ koy ñamal.
Donc c'était préparé, vous voulez dire.
Si voilà, c'était préparé pour te dire. Et c'était préparé et nous tous nous savions que Ismaïla Madior Fall dañu ko yemal bracelet. Et parce que lan, am na ñoo xam ne jàppoon nañu marché bracelet ñi ngi ci biir ministère, ñi ngi ci au niveau des parquets tey, jàppoon nañ tey Ismaïla Madior Fall da ko waroon jox seen xarit. Loolu mooy dëgg. Ismaïla peut-être il peut pas parler, il est sous contrôle judiciaire. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo jàppoon ne marché bracelet dañoo indiwoon ay nit yi taxaw pour ñu jox leen ko. Mais comme jox Ismaïla Madior Fall defal def marché bi, defal ko en bon uniforme, am ku gagné man appel d'offre bi, am na ñoo xam ne loolu lañ jàppal Ismaïla Madior Fall, ils sont dans des positions tey il faut ñu humilier ko. Loolu mooy dëgg. Te bés bu wax jotee nag dinañu wax, te bu cité ay tur jotee dinañ cité ay tur.
Convocation bi Oumar Sow, pour yow lu xew?
Li xew, ah, li xew kay moo li daan xew rek, mooy ku teg ku toog ci plateau da ngay xam li ngay wax, waaye toog ci plateau boo paree am loo dagg, toog ci plateau boo paree ñu ne la da nga am buzz, toog ci plateau naan maa sañ a wax. Pape, loolu dafa war a jeex ci dëkk bi. Léegi moom daa julli timis ba pare, Pape.
Wax jot na, wax jot na.
Ah, waat ci al mami déglul, wax ci alxuraanu karim, julli timis ba pare wax ci alxuraanu karim, waat ci alxuraanu karim. Li nga ma def rek laay delloo, yaa ngi dégg, n'est-ce pas Pape? Li ay kàddoom moo ko wax, ay dem benn sama rakk jooju moo ko dalaloon. Léegi bi mu defee loolu ba pare, mu ne bu wax jotee dina wax, te am na ay tuur yoo xam ne mën na leen a tudd, dugal ay magistrat, ndax nee na magistrat yi nekk foofu noonu ñoom ñoo wax ne waa ji dañ koy takkal. Kon ça veut dire que am na ay tur ci li mu wax moom yoo xam ne ñoom ñoo nekk foofu di ko wax, te nee na bu waxtu jotee dina wax. Léegi nag wax jot na.
Wax jot na kay.
Dañ ko woo fee ci cybercriminalité, moom ko am fit la, xam nga moom ko am fit la.
Kañ lañ ko woo tey ah?
Waa 15 heures. Xam moom danga naa gis ñu convoqué kenn sax mu dem taxaw ci géew bi
Weekend bi ñu bàyyi xel weekend bi.
di xuloo policier yenn saa yi ñuy xëccoog yooyu, te àjjuma dafa xaw a diis comme ni ko gars yi di waxee. Man ku ma woo àjjuma du ma dem, àjjuma dafa xaw a diis parce que procureur bi d'habitude
Ñoom dañuy teel a wàcc sax.
Waaw, day teel a wàcc.
day wàcc nii 13 heures dem julli ji jumaa.
Day teel a wàcc, waaw.
Bu jullee jumaa parfois yoon bi day xat, day teel a ñibbi.
Waaw.
Donc parfois lundi nga koy gis.
Mën na ne.
Waaw, léegi comme moom nag moom ah xada wax nga dëgg, bu fekkee taalibe Seex la dem xadara jumaa.
Xadara
Léegi moom moo wax, nee na wax bu jotee moom dina wax ay tur, parce que moom certifié que ne am na ay tur yoo xam ne xam na leen, te ci alxuraanu karim la waat, te timis la julli pare doo ko def émission bi. Léegi bu demee cybercriminalité, bu ko adjudant yi toogee teg ko, xam nga ñoom ku ñu bu la laajee di nga wax, bu fekkee ne wax na tur yi ba ñu xam ne dëgg rek dañ koy bàyyi mu dem.
Ah.
Ah d'accord.
Bu fekkee nag leneen amul, ñu mandat dépôt ko, ñaar yooyu moo ci am.
Lenn rek moo si garaaw si li mu wax.
Kon ñoom ay procureur tudd daal ay ñooñu sax mën nga leen tudd dem tëdd.
Mooy accusation yi mu porté ci magistrat yi.
Ñooñu dañoo ah.
Ah.
Les magistrats mënoo porté ci ñoom, dañoo am humidité. Les magistrats dañu dafa ñoom ci niñ leen formé, niñ leen tabaxee, dañu xaw a ute ak ñun ba mënoo porter ay accusations gratuites nii jëmale ko ci ñoom. L'objet de cette convocation là, li mu gën a viser mooy accusation. Am na ay magistrats yu ma woo ci parquet bi. Ça c'est extrêmement grave.
Waaw, waa parquet la wax, waa parquet, waaw.
Te Ismaïla Madior Fall toogoon ne man it am naa ay magistrats ci biir tribunal bi yoo xam ne par courtoisie dañu may woo. Ça c'est très grave. Moo tax ma ne la Ismaïla Madior Fall mën na am DPAC, Moustapha Diop mën na am DPAC, moom mii bu demee mën na bañ a ñibbi.
Te sursis
Et ça c'est des faits extrêmement extrêmement.
sursis sursis sursis.
Li muy wax lu am importance la, waaw.
DPAC mooy détenu pour autre cause. Comme nga sàcc bidon bi, ñu yóbbu la prison, tëj la 2 jours, ñu jàppee la kaas bi.
Ñu jàppee la kaas bi ci
Ñu jàppale beneen, waaw.
Waaw, mooy détenu pour autre cause.
DPS.
Te Ibrahima Sall sursis bi mu amoon 27.
Te moom mii doguma la sax, dafa war a yërëm ay mbokkam parce que benn rakam sama classe militaire la.
Ku baax la.
Seen fans la, waaw kay.
Ku baax la, dañuy déggante.
Xoolal, dañ may woo, yaayam day jooy, seen waa kër, barki Seydina Mohamed télé laa ñi ngi may seetaan, rakam day seetaan émission bi.
Rakkam moom ku baax la, ndax paas naa la ko yow mii benn message la bu la joxoon.
Suñ ko jàppee seen waa kër dañuy jooye jooye, moom na yërëm yaayam ak papam waa ji, yërëm ay frère am.
Dof yi xanaa xamoo seen waa kër yi ñun rek la ñuy topp.
Waaw, yërëm seen waa kër.
Ay nattu lañ de.
Frère rakam boobu dafa baax,
Sursis bi mu amoon le
Ku baax la, waaw,
militaire la, waaw.
27.
te pare ku correct la tamit.
Waaw, booy bu correct, booy bu correct.
Sursis bi mu amoon le 27 janvier. Su toogaatoon fii ak 4 jours rek sursis bi jeex, waaye jeexagul fi mu ne.
Ma jeexagul, te boo demee bu dee sursis boo demee da ngay purger peine boo pare doo ko kiiwaat.
Te daa war a delluwaat te sursis la nekk ba tey. Waaw, daa waroon xaar fi mu ne bu mataatoon 4 jours après rek sursis bi jàll, mais 4 mois yi fi mu ne matagul, des na.
Salaam salaam gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Déglu ngeen li nga xam ne Omar Sow wax na ko ci bracelet yi nga xam ne Ismaïla Madior Fall commandé woon na ko indi ko fii nii Sénégal. Omar Sow nag am na lu mu ci wax lu garaaw, ay tuumaal yu garaaw la tuumaal magistrat yi. Dégg naa nag Omar Sow convoqué nañ ko tey 15 heures tey, xam naa war na dem wuy ji instant bii nii. Loolu day wane ne gars yi bu ñu bëgg buzz, Wala bëgg ñu tudd ñu, wala xaw ma daal ñoom lan lañ si jublu quoi. Ñoom xaw ma ñoom lan lañ jublu ci fen yi, xaw ma quoi. Moo tax mënuma xóotal ci côté boobu noonu, ndax xaw ma lan lañ jublu ci fen yi quoi. Di fen, xam ne yow mii da ngay fen. Léegi nag buñ la convoqué ba yóbbu la, boo demee lan ngay wax? Ñun ñi xam nañ ne Omar Sow bii nii day fen. Ñi nga xam ne seetaan nañ vidéo yëpp xam nañ ne Omar Sow day fen, li nga xam ne loolu la amul. Ana magistrat di woote ci biti di joxe information yi nga xam ne ngaa ngi koy def ci biir, ngay woote ci biti di ko wax foofu noonu. Loolu sax daneekul dëgg sax bañ koy génne, dadul dëgg bañ koy génnee. Bu nekkoon dëgg sax, ku ko génnee dañ lay jàpp, muy magistrat ak ku mu mënti doon dañ koy jàpp. Omar Sow nag am fitu di fen, di fen, di fenal nit ñi, di fenal waa Pastef, di fenal Ousmane Sonko, ba yegg nag ci magistrat yi. Xam naa ci procureur bi la jëm. Bii bu jàllee te dara fekk ko ci procureur bi la jëm. Bu jógee ci procureur bi, Bassirou Diomaye Faye lay dem dali directement wax ko lu ñaaw. Comme li ma déggoon benn waay di wax son bu li ma déggoon muy wax Abdou Karim Gueye, naan ko Abdou Karim Gueye instant bii nii commencé naa wax te ci saaga la jëm, ci saaga la jëm. Gis nañ nag Abdou Karim mu ngi avancé, mu ngi avancé ba naan ñi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko saytaane nga. Waaw, dégg ngeen mu wax fi loolu noonu, nee na ñi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko yëpp saytaane, ndax Ousmane Sonko saytaane la. Dégg nag li sooy bu wax, maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nee na Abdou Karim Gueye ci saaga la jëm. Mais Omar Sow mii nii, wax ju ñaaw bi nga xam ne moom lay wax ak fen yi nga xam ne moom la nekk ci dëkk bi, président Bassirou Diomaye Faye la jëm. Buñ ko bàyyi nii di ko seetaan, bañ ko teg ci yoon. Dëkk bi daal dafa neex quoi. Ku mu neex nga génn sosal ku la neex, dara du la ci fekk. Après ñu ne politique la quoi. Bu la neexee nga génn sosal nit wala nga fenal nit, ñu wala si yoon tee la ñun voilà Ousmane Sonko moo ko teelu, Ousmane Sonko moo ko jàpp. Mais yéen non, man comprendre moo quoi. Gars yi, ku nekk am na foo far, ku nekk am nga koo bëgg. Mais sama gars yi, affaire nañ ko teg si yoon quoi, nañ ko teg si yoon, di bañ di fenal nit, di bañ di sosal nit. Nañ défendre ki nga xam ne moom lañ faral quoi, bañ a sosalaate, bañ a fenalaate. Après mu jeex quoi. Tey laa seetaan manifestation bi nga xam ne gars yi ñoo ngi ko doon def fële ci Ngor. Ma déglu Abdou Mbow muy wax, ma ne non, kii kay du Abdou Mbow. Sama gars yéen, est-ce que mos ngeen gis Abdou Mbow ci benn manifestation rek? Mos ngeen ko gis yéen? Benn manifestation bu am Sénégal fii nii ngeen gis ci Abdou Mbow mu taxaw? Pourtant fii yàgg na am ay manifestation yoo xam ne du sax affaire politique, mais doo leen ca gis. Ñoom daal noo def ñu jéem a politiser affaire bi quoi. Abdou Mbow de moo dem fee naan day manifester quoi pour affaire góor jigéen yu quoi, mu ne kenn du ko fi légaliser. Sama gars yi, kan moo fi légaliser góor jigéen? Mu naan Macky Sall yàgg nañ ko tuumaal, yàgg nañ tuumaal Macky Sall ne de dafa bëgg a légaliser góor jigéen. Nee na Macky Sall lu mosa ba nii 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 mosul légaliser góor jigéen. Mais léegi kan moo fi légaliser góor jigéen léegi? Wala góor jigéen dañ ko légaliser te man yëguma ko. Lan moo fi jar ngeen di daw boy daanu quoi? Lan moo ko fi jar? Noo def daal ngeen dugal ci affaire bi affaire politique, noo def ngeen ci dugal affaire politique? Non, warul demee noonu. Affaire bi dafa war a tegu si yoon, dafa war a tegu si yoon. Waruloon see dugal affaire politique. Yéen buggoo leen góor jigéen am si dëkk bi fii, kenn bugg fi. Ousmane Sonko bi ngeen yaakaar ne moom ngeen jàkkaarloo nii di xeex, ay Ousmane Sonko bu mënoon ñëw ci manifestation dafay ñëw, moo leen gën a bañ góor jigéen foofu. Sonko bi ngeen di tuumaal nii naan moo fi bëgg a légaliser góor jigéen, moo leen gën a bañ affaire góor jigéen. Sama gars yi, nañ waxante dëgg rek. Ma déggaat benn affaire mu naqari ma trop, mun ñu ne Sonko de ne dafay tolérer góor jigéen fii nii si dëkk bi. Sonko waxu leen loolu. Sonko waxu leen ne day tolérer góor jigéen ci dëkk bi. Sonko dina la wax ne góor jigéen dañ ko yàgg a tolérer fii ci dëkk bi. Loolu la leen di wax quoi, loolu la leen wax, te dañ ko toléré woon ci dëkk bi. Ñépp xam nañ ne dëkk bi am na ay góor jigéen, ñu bari xam nañ ko fi. Kon léegi góor jigéen buñ ko toléré wul fii nii Sénégal, nan lañ ko def? Kenn criminalisé wu ko fii nii Sénégal, kenn légalisé wu ko fii nii Sénégal. Kon loolu toléré, kon loolu lan la? Loolu lan la? Kon bu fekkee ne toléré woo góor jigéen, danga koy criminaliser wala nga légaliser ko benn yoon. Noonu la fa demee. Moo tax Sonko waxu leen ne moom day toléré góor jigéen. Ñun ñëpp xam na ne góor jigéen dañ ko yàgg a toléré ci dëkk bi. Sinon bu dul loolu criminaliser nañ ko bu yàgg.
Ñii nag dañoo doog a ñëw ci nguur gi. Am na ñoo xam ne def nañ fi 12 ans. Chaque jour gars yi di yuuxu góor jigéen, góor jigéen. Mënuñoo fexe ba tere fi góor jigéen, mënuñoo fexe ba criminaliser góor jigéen. Nekk nañ fi 12 ans, mënuñoo fexe ba criminaliser góor jigéen. Ñooñu noonu tey ñoo ñëw ci manifestation bi naan nañ criminaliser góor jigéen. Est-ce que loolu raxul politique, sama gars yi? Loolu est-ce que raxul politique? Nekk fi 12 ans, defoo fi dara, affaire góor jigéen bi criminaliser woo ko. Léegi yow nga dem, keneen ñëw def fi at, nga jóg taxaw ne góor jigéen nañ ko criminaliser. Loolu est-ce que yoon la? Est-ce que loolu tamit yéen na maanaa, sama gars yi? Dëkk bi daal dafa bëri ay naafeequ quoi, kenn mënul wax lépp, mais Yàlla baax na, Yàlla noonu Yàlla dimbali. Sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, bu ci beneen vidéo.